Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher namul benn buur bu nu war a jaamu ci kaw suuf ku dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokki sunu xutba tey mi ngi jëm lenn ci liy muccal nit ci ëllëg te tiitaangam yowmal qiyaam. Te ku ne xam na ne lu àdduna yàgg-yàgg, bis penc moom dana taxaw, te bis penc booba di taxaw bari na ay tiitaanga yu bari yu fa am. Nit ki nag lépp loo xam ne dana ko musal ci tiitaanga yooyu, war na caa mën a góor-góor ba bu ëllëgee mu mucc. Yàlla bi mu sàkkee nit ñi indi leen ci kaw suuf, dafa wax ne: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduuni. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, sàkku ma ci ñoom lenn, du wërsëg du leneen lu dul ibaada gi. Jaamu yàlla googu nag suñ boroom jàngale nun koy defee ak nun ko wër ta defee. Ca lu yàgg-yàgg, lu àdduna yàgg yàgg yàgg, lu dund gi neex neex, lu alal ji bari bari, lu oto yi bari bari, lu soxna yi bari bari, lu étage yi bari bari, bisa ngi ñëw lépp nga wan ko gannaaw dem barsàq. Loolu yi nag la nga xam ne bu ëllëgee buñ dekkee ca barsàq googu, tiitaanga ya fa xew da nga ca mën a mucc. Nit ki mën cee góorgóorlu lu am solo la, ndax ñetti kër rek moo am: daarul batni, daaru dunya, daarul barsàq. Daarul batni mooy bi nga nekkee sa biiru waajur wu jigéen, nekk nutfa, nekk alaqa, nekk muduqa, nekk isaan, 120 fan nga am ko sa biiru waajur wu jigéen, nga juddu ñëw ci àdduna. Juga nga ci kër muy bi nga nekkee sa biiru waajur wu jigéen. Bi nga juddoo ñëw ci àdduna, ñëwaat nga ci geneen kër muy daaru dunya. Boo faatoo nag ban suul la, demaan nga ci geneen kër muy daarul barsàq. Bu ñëpp faatoo ban wal buftum ñaareel bi, demaan nañ ci geneen kër muy daarul qiyaama. Ñeenti étape yooyu nga xam ne fi la nit ki di jaar ngir suñ borom man koo régler, tiitaanga ma cay xew, kenn ku ci nekk war nga ko bàyyi xel, la la cay musal nga mën caa góorgóoru. Rawatina ci jamono ji nga xam ne ku xëy dégg ñu tàggale sa mbokk, wala ñu tàggale ko jege, wala dafa tëdd rek yeewu faatu, wala da doon dox far faxasalu faatu, wala dara dalu ko woon, wala nangam lay lu lay musal ëllëg ca tiitaanga yawmal qiyaam, war nga ba caa mën a góorgóoru bu baax a baax. Mbokk yi, li war ci jaam bi, jaam bi nga xam ne dafa am xel, mooy mu laabiri jëmi boppam, moom jaam boobu ci boppam, mooy mu yittewoo yittewoo gu màgg ak coono bu tegoo coono bu màgg bu rëy ci lépp loo xam ne dana ko musal ëllëg yawmal qiyaam, bis ba nga xam ne ca la ñuy jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala di ko rendre compte. Bis boobu moom amul bis la boo xam ne lu waay nëbboon dana feeñ. Foofee nag lañ leen war a wax ne lu waay doon jaay tey jii dana lambu. Amul kenn ku daan dugg ci barab def la la neex, kenn gisu la, ca la nga doon def yàlla gisu ko. Yawma tubla sharairu fa ma lahu min quwwa wala nasir. Suñu borom nee na bis boobu la secret yëpp naan dàng ca kanamu suñu borom. Lu waay doon nëbbu rek booba ba suñu borom dana feeñ. Bés booba nag moo mat a bàyyi xel, nga xam ne da nga rendre compte sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Audit bii nga xam ne moom la suñu njiiti réew yi di def, audit bi yàlla moo ko gën a garaaw, te yàlla ku mu audit nag dana la jàpp. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax. Bis boobu nag bokk yi mu ngi ci suñ kanam, ca faw mu ñëw, te kenn ku ci nekk da nga taxaw sa digg sa jàkkaaroog borom bi subhanahu wa taala. Muy bis bu màgg, di bis bu danger, di bis boo xam ne yàlla dana ci régler jaam ñépp, ci kenn ku ci nekk la nga doon jëf fii ci àdduna, noo ko doon jëfe ak na nga ko doon jëfe, yàlla dana ko régler ba nga xam ne suñu borom régler na ko. Ni nga xam ne commerçant bi su jaayee ba wàcc balaa tëdd dana xam lu mu bénéfice wu ak lu mu bénéfice wu ci régler. Yàlla dàq régler ñëpp, dàq audit ñëpp. Kon nani bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala te bàyyi bis boobu. Te ñaar képp fa am: benn la ñuy régler ci yow mu baax, wala la ñuy régler ci yow muy lu bon. Suñu borom nee na su ëllëgee ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf daan def ay ñaawteef, ñaawteef yan daan jëf, yàlla nee na moom rek laa leen di fay. Ñi nga xam ne tamit dañoo nekkoon ci kaw suuf daan rafetal ak a jëf lu rafet, yàlla nee na bu ëllëgee seen rafet yooyu ak jëf jooju rek laa leen di fay. Bokk yi, bokk na ci yi gën a màgg ëllëg tey musal nit ki ci tiitaange yawmal qiyaam mooy mu am tawxiid, mooy wéetal yàlla. Yàlla gëm ne yàlla kenn la.
Bañ ko bokkaale ak dara, di ko jaamu ba mu war ni mu ware, te bañ ko wutal lenn. Bu kenn jàpp na Yàlla ñaar la, su kenn jàpp na am na nit ku Yàlla sàkk mu di Yàlla, li nit ñi wax diw Yàlla la, jàpp sa sëriñ naan ko Yàlla la, sëriñu kenn nekkul Yàlla. Yàlla moo di Yàlla. Sa sëriñ boobu am na ndey, am na baay, bisi nga ñëw ñoo ne sa bàmmeelu sëriñ a ngi nii. Kon boo ko defee Yàlla, juum nga, du Yàlla. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala hayyun la yamuut, day dund ca du faat. Ca lu na ci kaw suuf moo ko sàkk, ca lim sàkk lépp bisa ngi ñëw mu talañ, mu talañ. Kon nag bu kenn jàpp kenn Yàlla ku dul Yàlla. Loolu nag mooy tawxiid. Bokk na ci liy musal ëllëg nag nit ki ci tiitaange yawmal qiyaam, mooy mu am wéetal Yàlla goo xam ne wéetal Yàlla gu am solo la. Waaye sellal diine Yàlla ji, mooy diine ji nga xam ne moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil, mu sellal ko nam ci war a mën a sellale, jaare ko ci li muy jëfal Yàlla ak li muy jaamu. Wabtaqi fi ma ataaka Allah daar al axira, waaye nag wala tansa nasibaka min addunia, wala tansa nasibaka min addunia. Adduna bi ginnaaw ba nga fiy jaar di jàll, fexeel yow ba jëfal borom bi subhanahu wa taala loo xam ne bu ëllëgee dana la jariñ. Bokk na ci ba tey lii musal nit ki ëllëg ci tiitaange moom mooy topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy li yonent bi indi, maa qaala rasul, mooy li yonent bi wax, aw maa faala, wala lim def, aw maa sakata, wala lim def ci kanamam mu noppi. Loo ci man nga di ko def. Lépp loo xam ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, du bidaa, bu boobaa nga jéem ca sa kem kattan, nga góorgóorlu ca di ko def, bañ a jëf rek ci sam xel wala jëf nu la neexe wala jëfe noo xam ne l'islam santaane wu ko. Loolu it nan ci bàyyi wala xel ci li muy jëf, da ci sóoraale li yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam indaale. Cheikh Amadou Bamba nee na woon: lastu azalu abudul jalila ila mamatiya bi sunnati rasul. Li fekk maa ngi dund man Ahmadou Bamba, du ma dañ mukk di jaamu Yàlla, waaye jaamu gi may jaamu Yàlla du ma dañ mukk di ko teg ci sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca lay soog di wax baydu ba ca topp naan: adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdalil wara fi lfadli. Jël naa sama bopp ak mboolem ku ma yaakaar, dugal leen ci xolub Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag la koy la tax mu di nga di ko am mooy nga topp sunnat rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk na ci ba tey ca loolu mooy ne suñu borom wax ne ku topp Yàlla topp nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Wa man yuti Allaha wa rasula wa yaxsa Allaha wa yattaqi fa ulaika humul faidun. Ku topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ragal ko, nee na bu ëllëgee da nga bokk ca gaa yi nga xam ne gaa yi texe la. Bokk na ci li nga xam ne tamit dana musale ëllëg te tiitaangam yowmal qiyaama mooy nga fonk faratay lislaam, muy julli ak i farataam, woor ak i farataam, aj ak i farataam, joxe asaka ak i farataam, dégg nga, ak yu mel noonu yépp, nga xam ne lépp faraidul islam la, nga jëm cee góorgóorlu ca fonk ko, ca sori lépp loo xam ne day waral bàkkaar wala lu xaraam. Lépp loo xam ne lislaam daf koo xaraamal, bokk yi, nan koy moytandiku bañ koo jëfee. Moo xam lu nëbb la, moo xam lu feeñ la, moo xam lu ñuy dunde la, moo xam lu ñuy jëflante la, lu mu ci mën a doon ca lislaam araamal ko, buñ topp àdduna ba tax ñu di ko jëfandikoo. Su dee jaay, bu dee jënd, bu dee leb, bu dee jëflante, dégg nga, bu dee maye, bu dee lu mën a doon, na ni sàmmanteeg li Yàlla daganal ñu fes seeni ko di ko dunde, li Yàlla ne dafa araam ñu bañ koy jaay, bañ koy dunde. Képp ku koy def, bisa ngi ñëw bu ëllëgee da nga ko rëcc. Bokk na ci li musala ëllëg yowmal xiyaam mooy wattu saw làmmiñ te ñoŋal ko, te moytu ni ko fitna, te taxoog sa kër. Bokk yi, làmmiñ mooy li gën a garaaw ci kaw suuf. Làmmiñ saa yu xëyee cër yépp koy musul na ko na nga jub, na nga xam li ngay wax. Saa soo jubee yow làmmiñ xam li ngay wax, ñun cër yi ci gis yépp danañ xam fu ni jaar. Waaye saa soo dëngee ci xamoo li ngay wax, ñun ñëpp da nga ñu yóbbaale. Ñaata ci ay doomu aadama tey ji ñoo nekk ci àdduna bi, ñu tëj leen ci koso bi, seenu làmmiñ képp moo leen fa dugal. Ñaata ci ay problème mooy am ci kër yi wala ci penc yi wala ci barab yi wala ci ay doomu aadama, làmmiñ képp moo la ci dugal. Wax jum mën a doon ci kaw suuf, nit ki bu koy wax da koy seet bala koy wax. Su xamee ne su ko waxee fitna jug ci, mu xool nam koy wax ba fitna mën a caa mën bañ caa am. Seydina Ali nee na woon: fa laysa kullu ma yu'lam yuqaal, wa laysa kullu ma yuqaal xaana waxtahu, wa laysa kullu ma xaana waxtuhu xadara ahluhu. Seydina Ali nee na woon du lépp lu xam war wax ko war koo wax, Wax jo waxtu woon ko war a wax jot, lu lépp lu xam war ko waxtu woon ko war a wax jot, nañ ko war a waxal teew. Kon nit bokk na ci li tax su ëllëgee nit ki mën a mucc ci maanaam tiitaange yawmal qiyaam, nay wattu làmmiñam. Gaa yi nag seen làmmiñ la ñu rek di taltar yi, rawatina gaa yi nekk ci télévision yi, ñii ay chroniqueur lan, ñii ay nangam lan, ñii ay nangam lan. La ñuy chronique ak la ñuy wax ak lu ci baree baree bari, amaana ñu contre doomu aadama wala doomu aadama neexul wala nangam, ñu wax ba dugal seen bopp. Yooyu yëpp donc jullit bi da koy moytandiku. Wala nga toog ci grand place yi, ci marché yi, wala ci public yi, wala ci yu mu doon, jàpp saw làmmiñ di tartar yi di wax loo xam ne jaaduwul. Loolu su ëllëgee da tax doo mën a mucc ci maanaam ahwaalu yawmal qiyaama. Kon bokk na ci lii musal nit ki ëllëg mooy mu téye aw làmmiñam. Ñaareel ba mooy muy fexe di moytandiku fitna. Al fitnatu naima laana allahu man ayqadaha. Yàlla nee na fitnaa ngi nelaw, suñu borom rëbb na ku yee fitna. Jullit du yee fitna, te li ëpp ci jullit yi fu fitna takk ñoo ko taal, fu fitna taal ñoo ko taal, ñoo ko taal. Lu ko waral mooy da ngay fekk loo xam ne tey jii xam nga ne lii mën naa jur fitna wala mën naa indi fitna, nga taal fitna jëf fitna ja tàkk. Te nag wala day wax ne ay du yem ci bopp borom, bari na ko taal fitna, fitna sa bàyyiwu ko. Loolu lépp nag ñu bàyyi wala ci xel. Bokk na ci tamit liy tax bu ëllëgee nga mucc mooy nga fexe takkoo sa kër. Bokk yi, parang parang yu bari yii, lu xew yaa nga ca, yaa ngi dégg fu la gis fekk la ci mbedd yi, yaa ngi ci grand place yi, yaa ngi ci marché yi, yaa ngi ci yoote yi, yaa ngi ci dama yi, yaa ngi ci carte gi, dégg nga, yaa ngi ci leneen ak leneen ak leneen. Lu nuy tuumaal bu ndikkee duñ la fa bàyyi. Borom benn borom Seydina Ali sax moo ko xoon, nee na ku dugg ci barab bu ñuy tuumaal nit, bu la tuumaale yaa teg sa bopp. Ku toog ci grand place bu ñuy tuumaale doomu aadama, bu la tuumaale yaa teg sa bopp. Nit day xam fa muy toog ak fa mu du toog. Nit damay xam ni muy àndal ak ñim du àndal. Nit dafay xam milieu bi muy dem ak bu mu du dem. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi wala xel. Moo tax mu noonu man daqala madxala su in tuhima. Yooyu yëpp kon taxaw sa kër lu am solo la ci jamono ji. Hada zaman zamanu lumuus lil buyut wa zamanu sukut. Taxaw sa kër la ak nopp ak wàññi coow ak wàññi wax ju bari ji. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne ku ko mën a sàmm soo ëllëgee Yàlla mën na laa musal ci tiitaange yawmal qiyaam. Waaye bokk na ci ba tey di rëcc ci bàkkaar yi ngay jëf. Su fekkee da ngaa def loo xam ne bàkkaar la, nga gaaw dem tuub ko, nga gaaw dem tuub ko. Soo ko tuubee Yàlla jéggal ko. Yàlla ku baax la, Yàlla suxur, Yàlla ku baax la. Yàlla mi nga xam ne boo defee benn bu baax mu fay la fukk, nga def benn boo xam ne am safaan la, bala mu ko bind day xaar ba xam yow lii nga def na nga ko tuub wala doo ko tuub. Moo waral lu waay def rek na nga ko gaaw a tuub sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Ah, Aqbata ibn Amr radiyallahu nee na damaa mas a laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy ak mucc, lan la nit ki def di mucc? Mu ne ko doomu aadama bu ci nekk su bëggee mucc na téye aw làmmiñam te taxoo këram tey jooy ay ñaaw téefam. Kenn ku ne am nga sikk, ku ne xaw la say sikk nga jéem koo saafara. Yorub cula nag di wax li barub jaamur rek moo bari ci àdduna bi. Fi toll nii nit ñi kenn ku ci nekk sa sikk mi ngi ak yow, sa sikk soosu jéem koo saafara. Waaye gars yi ci garam place yeeg ci jotaay yëpp sikki jaam rek lañ tudd. Te yow yaa ngi yorub culo, yorub libar, koo fi xas wala ngay wax ci moom lu ñaaw, bu geesoo ci yow gis lu mu la xase wala mu wax ci yow lu ñaaw. Kon fexee la xam ci moom lu rafet, day wax lu rafet loolu. Sëñ Tuubaa nee na woon wa dum ala nasri aybi nafsika wa zaawi wa tub li xawfi rabbika. Sëñ Tuubaa ne xoolal sa sikk ca xam luy sa sikk nga jéem koo saafara ca bàyyi sikk si ñi ngay xool. Kon bokk na ci mooy nit ki nay jooy ay ñaawteefam. Bokk na ci tamit li nga xam ne mooy tax nit ki mucc ëllëg yawmal qiyaam mooy jëf ji muy jëf bu mu ci damu, bu mu ko war mukk ci kaw suuf. Moo xam day joxe wala muy def rek lu mën a doon, li muy jëf moo xam ak jaamu Yàlla ak lu mën a doon, bu mu ko gis na ko def rek ci Yàlla tax. Bokk na ci ba tey mooy mu boole ar rajaa wal xawf, lu muy jëf na ci boole yaakaar ak ragal borom bi subhanahu wa taala. Moo war dañuy wax ne nit buy dund na boole xawf ak rajaa. Waaye bu tollee ci laalu sukuraatu dee, ruugi war a génn, na jël rajaa, yaakaar na moom bu ruugi génn rek àjjana la jëm. Yooyu it mu ba mu doomu aadama bu ci nekk nga bàyyi ci xel. Moo tax suñu borom wax ne walladina yu'tuuna ma Aatu wa qulubuhum wajilla annahum ila rabbihim rajiun. Ah, Abdullah ibn Rawaha bokk yi radiallahu taala anhu, benn bis dafa toog ak soxnaam ci biir këram, jekki-jekki di jooy, soxna si jooy ànd ak moom. Abdullah ibn Rawaha ne ko waaye yow soxna si looy jooy? Mu ne ko ah, dama laa gis ngay jooy may jooy rek, yow te xaw ma looy jooy. Mu ne ko aaya bii moo ma jooy la, wa inna minkum illa wariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Mooy ñun ñëpp kenn ku ci nekk xam nga ne faw danañ jaar ci kaw siraat jéggi ko, te faw danañ ci jaar. Jaar googu ñuy jaar nag ci kaw siraat bokk yi, Ca kenn ku ci nekk da nga ci jaar. Ca siraat, boo demee ci Miftaaxul Xuyuub bu Cheikh Omar Diop borom penc mi, bi ko Sëñ Tuubaa di jàngal, bi mu koy laaj nag nan la siraat mel, dana ko araqu min shi'ra, siraat moo gën a sew karaw, wa ahaddu min sayfi, moo gën a ñëw jaasi ak lancet, wa huwa ala matni jahannama, te ci kaw jahannama ci lañ ko teg. Te kenn ku ci nekk da nga ci jaar ak sa ñaari tànk. Bokk yi, xool lu gën a sew karaw, ñu teg ko ci digg jahannama, nga bëgg cee jaar ngir bëgg a mucc, te mu ñëw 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 lool. Lu mat a bàyyi xel ngo ne ko aaya bii moom a jooyloo. Yàlla nee na kenn ku ci nekk da nga ci jaar. Te damaa xamul nan laa ciy jaare, te bu ma ciy jaar xamul lu ma ciy jaare. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na am na ci ñoo xam ne dañuy mel ne xefa xippi, am na ci ñoo xam ne dañuy mel ne fas ak ne fasu naaru góor, am na ci ñoo xam ne dañuy dox, am na ci ñoo xam ne dañuy raam, am na ci ñoo xam ne dañuy daw. Yàlla nañ mel ne xefa xippi rek ba ci jëmu ci jéggi. Lu am solo la. Noonu la ko Sëñ Tuubaa toon na Sëñ Omar ci Miftaaxul Xuyuub bi. Lii moo jooy la woon Abdullah ibn Rawaha, wa inna minkum joojee moo ko jooy la woon, illa waariduha. Loolu nag bokk yi, suñ koy fàttaliku, nga xam ne bokk na ci lii musal ëllëg nit ki ci say ci ahwaal yawmal qiyaama, na ni bàyyi waale xel jëf ji di jëf. Moo tax mu ne ko summa nunajji alladina taxaw, waaye nag wa nazaru zaalimiina nag fiiha jisiya. Mooy lan? Gaa ñi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla, bañ koo jaamu, na ca leen na leen neex, soo ëllëgee dañuy buuf ci biir sawara. Yàlla na Yàlla musal ci ñooñu. Bokk yi, bokk na ci li musale ëllëg yawmal qiyaama akbar mooy di bari lee jéggul, di wax astaghfirullah. Bokk yi, nañuy jéggul suñu Borom subhanahu wa taala, nañuy jéggul Yàlla bu baax, bu kenn xeeb dara. Astaghfirullah, astaghfirullah, li muy yomb yomb yomb, ku ci mën ab lim di ko def saa su ne dee ko def. Ca mën na laa jural astaghfirullah, mooy baat bi la mën indil wërsëg, indil la doom, musal la, defal la lépp. Suñu Borom wax na ci Alquran: istaghfiru rabbahum, istaghfiru rabbakum innahum kaanu ghaffara. Na ngeen jéggulu seen borom, istaghfiru rabbakum, na ngeen jéggulu seen borom. Yàlla kuy sàkku ci moom jéggal, mu jéggal la. Bokk na ci li musal nit ki nag mooy di jéggal borom subhanahu wa taala. Waaye bokk na ci mooy di jëf-jëf ju baax. Bul xeeb nag jenn jëf, jëf ju sell ju baax lu mu mën a doon, na nga ci góorgóor di ko def. Mooy lan? Lépp loo xam ne yaa ngi dund te boo faatoo woon rëcc ko mu jëf ju baax, bokk yi, na ngeen ci góorgóorlu. Su kenn xeeb jenn jëf nag, jenn jëf ju baax. Di dox ci yoon sax fekk ban ab ban rek nga àndale ko jëf ju baax la, aw xeer nga àndale ko jëf ju baax la. Jëf ju baax na bu ci xeeb dara. Bokk na ci lii musal ëllëg maanaam nit ki, maanaam ci tiitaange yowmal xiyaam. Waaye bokk na ci mooy sax ci ak jub. Nan jub ca jubal ca jubbanti. Nit bu jubee mën naa jubal, su jubalee mën naa jubbanti. Ku jubut jubaloo mënoo jubbanti. Da ngay jub, jubal, soog di mën a jubbanti. Waaye su fekkee juboo jubaloo, doo mën a jubbanti. Te loolu yi borom penc nii dénkoon na ko sëñ Assane Diop ca leetaram ba. Leetar boobu moo ko bindoon, waxoon na ko: maa ngi lay dénk al istiqaamatu, jub. Jub nag bu ne istiqaama di def li Yàlla digle tey moytandi ko ay tereem. Ma war a waxoon naa fii ci fii ma taxaw tey jii ne ku ne tudd di tudd borom penc mii, surtout sëñ Omar Diop bu mu mën a doon ak taalibe bu mu mën a doon, ñu la tudd di tudd penc mii, nga nekk ci barab wala nga nekkaat ci foo mën a nekk, topp sa bakkan di def sa la neex, yaa boole sa bopp ci borom penc mi, waaye borom penc boolewul sa bopp ci yow. Loolu nag la ko waral mooy la ko waroon da koo def. Na ñuy jub tey jubal di jubbanti, te lépp loo xam ne diine da koo nanguwut ci suñuy jëmm, nanguwu ko ci barab bii, ñu di ko moytandiku ci barab bii, ak ku mën a doon, ak foo mën a sëtoo, ak noo mën a seexoo, ak koo mën a yaakaar ci biir kër gi, na ñuy seet li borom penc mi bëggoon ñu nekk, lam bëggul woon ñu di ko moytandiku, mooy di jub, di jubal tey jubbanti, te bàyyi lépp loo xam ne ab safaan la, moo xam ab moy la, moo xam wax ju bon la, moo xam jëf ju bon la, moo xam nekk ci loo wër te nekk la. Ndax moom kat nee na woon: man du ma nekkante fii di xëccante ay téye teew ndambay baat ak yu mel noonu. Képp ko xam ne da ngaa nekkul ca la nga war a nekk, fii lañ koy lijjantee man ak yow balaa bi penc yow ma sëñ Omar Diop. Ginnaaw fii la koy lijjantee ak yow nag, gaaw bala ma koo lijjantee yow fii, jéema la nekk ca la nga nekk. Loolu nag maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ndaw ñi ni tudd di leen tudd kër gi, ñoo xam ci biir kër, ci biir réew mi la nekk wala ci bitim réew, fu mu ci mën a doon, na nga sàmm sa diine, sàmm sa ngor, sàmm sa diggante, sàmm deret ji daw ci yow, ba lépp lu dul ab safaan, lépp loo xam ne ab safaan la, bokkut ak li la yare ak li la jàngal ak li sa maam doon nekk, nga moytandiku ko. Loolu dana tax bu ëllëgee nga mën a mucc ci ahwaalu yawmal qiyaama. Fi ñu mujjante la bokk yi mooy wéeru ci suñu borom. Keneen koo mën a wéeru ku dul Yàlla, bés ngi ñëw mu daanu nga daanu. Waaw, Yàlla rek mooy wéeruwaay bi. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Nanu wéeru ci Yàlla.
Wakkiirlu bi ñu wakkiirlu ci Yàlla nag du tee nag ñu jug sabab lu ji. Xam nga bu nee wéeru ci Yàlla doo toog day ne bañ a liggéey, ndax wéeru naa ci Yàlla, naa toog fii kon suba danaa dépasse dina ñëw. Déedéet, inna Allaha rataba mulkuhu ala al asbab. Yàlla nee na sama nguur gi ci sabab laa ko. Ku bëgg xaalis da ngay dem liggéey, waaye gars yi naan dañ koy lijjanti ci ay tooxi doon ak loolu rek lay yem. Moo tax léeg-léeg nga ne diw looy liggéey, nga ne businessman la. Lan mooy businessman? Dóor fii, taf fii, lëngal fii, lijjanti fii, def fii, def fii, ab businessman la. Loolu nit day am métier. Yonent bi saa nee na bëgg na jaam bu am métier bu muy liggéey. Da ngay am métier ba noppi wakkilu suñu Borom subhanahu wa taala. Inna Allaha rataba mulkuhu ala al asbab. Bi ci des mooy nañuy sarxe, nañuy sarxe suñ li ñu Yàlla wërsëgale, ñu di ci dimbali nit ñi, di leen ci jox. Ñaareel bi mooy nañuy tàllal suñu loxo di ñaan Yàlla, nañuy bëggante, almutahabuna fillah, bëggante ci Yàlla tax. Bi ci des mooy liñ ci mujjante mooy Yàlla nee na fa wa rabbika las'alahum ajmaina amma kaanu ya'maluun. Yàlla nee na yéen ñépp bu ngeen ñëwee, kenn ku ci nekk la nga doon jëf naa la ko laaj, noo ko doon jëfe, foo ko doon jëfe, lu jëf jëmeloon nangam nangam. Ginnaaw tribunal bi kuñ ci yóbbu rek ci procès wala nangam, dañ lay laaj fa par benn par benn, sakkantuma naag Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na bu boobaa nag ba ma def li may defandoo, tujzaa kullu nafsin maa kasabat, kenn ku ci nekk la nga daan la nga doon jëf ma fay la ko. Waaye foofee nag laa zulma al yawma, amatul tooñ, amatul lijjanti. Kon nan góorgóorlu, nan góorgóorlu de, nan góorgóorlu ci diine Yàlla ji, nan góorgóorlu ci dimbalante, nan góorgóorlu ci def lu baax, nan góorgóorlu sax ca lu baax, te xam ne nit kuy dund da nga faatu. Wala aysa alfun summa alfayni ba'dahu fala budda min yawmin tashiru ila qabrin. Lu ar fan yu gudd gudd bi sa ñëw da nga faatu, te ko faatu duñ lay sàng, dañ lay suul. Te buñ la suulee ba wan la gannaaw, malaayka yi dinañ ñëw lijjanti ak yow. Bu ñuy lijjanti ak yow, Yàlla nañ fekk ñu lijjanti ci yow lu baax. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. هب لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله. ودمر كل أعداء تدري بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن معيسا لنا من شر حسد ما شر فم وشر عين يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك لنا بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.